100%, 200%, dama naan ba zéro chiffre, parce que ma naan 200%, 300%, damay sonn. Wally ba zéro chiffre ci lu baax. Déggoo ma de, li mu waxoon keroog 2S ne bi nekkee États-Unis, dañ ko tegal bic ak feuille blanc.
Ne ko waxal lu la
Ne ko signal. Non, damaa jooy jour boobu. Xam la moo tax? Non, dafa gore. Barke Seydina Mouhamed, man du ma wax lu ma gëmul. Bu doon keneen. Mais bopp bee baax, macha Allah. Mais ca Yàlla la. Mais nag kenn du suñu papa. Papa Thione.
Lépp moom la.
Foofu damay taxaw tuuti. Papa Thione.
Moom la.
Yal na suuf sedd ci kawam. Ci barke laa ilaha illallah. Ci barke weer bi ñu nekk, muy weeru Ramadan. Di weeru koor. Yàlla tànn ko muy 12 weer. Yàlla tànn ci benn weer bi. Fonk ko trop. Papa Thione, yal na yaxam sedd.
Amiin waay.
Njaboot gi mu fi bàyyi, yal na ci suñu borom teg loxo. Du ma ne kenn, yal na suñu borom teg loxo. Barke alxuraan karim.
Amiin waay.
Papa Thione, dama toog ma ne foog musique fay ko.
Dëgg la.
Barke laa ilaha illa huwa.
Kàddu gi yaatu na, am na solo.
Li ngay wax ci xol nga ko tibbee.
Barke alxuraan karim, man du ma tricher.
Xol la
Dëgg la.
Papa Thione, barke alxuraan, bu amuloon lii ci musique.
Ndeysaan.
Parce que dama yàgg déglu Papa Thione.
Macha Allah.
Man temps Ogman, xam nga Ogman?
Man.
Xam naa barke maam Cheikh Fall, Papa Thione, Papa temps Ogman cassette. Papa Thione rek laa doon déglu. Barke laa ilaha illa huwa, li ma di wax bu dul dëgg, Yàlla bu ma àgg suma kër. Barke alxuraan karim. Kon Papa Thione.
Rawal.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Xol ba fees na.
Bilaa wallaay. Kenn du moom.
Xol ba fees na.
Idaali.
Bilaa waaye la gëm, moom la bëgg, moom la xam. Waaye
Man maa bëgg Papa Thione bu kenn.
Maa ko bëgg man.
Mais Dakar Live, non, macha Allah, Ngor, il joue bien. Non, kii. Mais kenn du kii reer yi ginnaaw. Ak bëgg Maar Yaasin, ak bëgg Maar Yaasin cey seex. Man du ma doyal ci yow, xam la moo tax du ma doyal ci yow? Serigne Saliou xam na ne ku bëgg Waly, barki alxuraan, dama lay bëgg ba mu jeex tàkk. Barki Seydina Mohamed.
Maa la gën a bëgg.
Wallahi azim, du ma tricher. Tey Nabou, da nga maa nopp ma xaaral man.
Yow da ngay reporté wala yow lan ngay def nii?
Man je suis Faramareen. Reporté wu ma de.
Ma jël de.
Génnal kon Nabou. Naboo ngi nii. Fii ku fi ragal doo bokk naan ay ne fii amul ragal. Je suis Faramareen, jox ma man fraise may ma ci. Fii ku fi ragal doo bokk. Waaye nga naan ma lii, fii ku fi ragal doo bokk. Je suis maar, je suis Faramareen. Ok, voilà, ay nekk fi nekk nii. Yow xam ne da ngay tooñ, mais xam nañ.
Non, dama ne xool Nabou jarul muy daw.
Waaw, jarul muy daw.
Muy ragal sax.
Say woykat bi.
Mooy
Lan mooy yow ñu jënd la prix, ñëw ñu jox la prix bu baax ci tabaski bi. Mais Pogo, mais tey am nga match bu nekk, mais tey di nga xam ne affaire mbër la wala lu ne nii lamb la wala Pogo. Mais équipe bu mag baa ngi nii, équipe sécurité, équipe sécurité, équipe sécurité Faramareen a ngi noonu. Tey ñoo ay entraîneur bi, tey am nga moral kon. Ah, tey mais nu mu demee nii, c'est la sécurité baa ngi noonu, sécurité, équipe sécurité baa ngi noonu, sécurité Faramareen. Tey ñoo war a football ak Faramareen musique, Faramareen staff, tey ñoo war a football ak sécurité bi. Mais match bu nekk am na fi, mais tey mooy loolu. Yeah. Équipe sécurité yaa ngi noonu di waxtaan, ñu ngi waxtaan seen biir parce que dañu ne mo ne bay laa ngi noonu, Fifty ngi noonu, ñu ngi waxtaan parce que dañu ne mo ne 3-1, mu ngi noonu di wax, ñu ngi noonu.
Du question de marqué, dañoo taxaw.
Yow yow mën nga avance.
Bal bi ngeen
Waaw, loolu la quoi.
Ñetti militaire ñëpp mënuñ topp bal bi.
Ku si nekk day taxaw fi mu war a taxaw.
Kenn ki di marqué, kenn ki di
Yéen a mën ñi Serigne Bamba.
Kenn ku si nekk na taxaw fi muy taxaw. Yéen a mën gars yi.
Ñu ngi noonu di wax yéen a mën gars yi te ñu mën leen xoolal. Amaa ngi noonu duggagul, xam naa mooy dugg deuxième mi-temps. Tey équipe sécurité bi ñu ngi noonu, Fifty ngi noonu, am de ngi noonu, l'homme du match am di mu ngi noonu. Gars yi waxtaan pare. Ndiaye Rambo mu ngi noonu, xam naa deuxième mi-temps mooy ñëw dugg nokkali. Ndiaye Rambo ngi noonu, mooy góolu, moo remplacé nga xam ne mooy Yirim. Mais Ndiaye, ñu gis ne Ndiaye yaa ngi ñëw dugg deuxième mi-temps.
Waaw.
Tey ñu gis ne dañoo mën a sa gars yi li nga xam ne mooy 3-1. Tey mu metti trop.
Waaw.
Lan nga xalaat ci loolu? Est-ce que xalaat nga ne di ko wekki?
Non, ñii dañ leen di remonter. Parce que affaire ñoom li ñu yaakaar ak li am du benn. Après dañuy comprendre.
Kon gis nga ne daal di nga remonter 2 2.
Dinaa leen dugal yeneen kat.
Nii kon da nga gagné, nga bëgg wax gagné. Doy na waar.
Am léegi noonu am di ñu gis na macha Allah, am di l'homme du match, macha Allah, di tas gars yi ubbi leen, mais ñu mën a leen li nga xam ne mooy 3-2, 3-1.
Waaw, mais nag c'est normal. Parce que gars yi avant koor bi la ñu ngi compétir. Ñun bi ma suñ premier compétir ah. Loolu ma si xalaat bi ma suñ premier compétir te du ñu gagné ah. Ñuy dem ba jeex.
Kon da nga jàpp ne defet du ngeen ñibbee defet?
Non, mënul nekk.
Mais da nga jàpp ne kon di ngeen remonter deux yi?
Incha Allah.
Ah.
Seen kaw lañ jëm.
Kon jeex na, ñu xaar. Am dina ne incha Allah li nga xam ne mes frères.
Mais Fall.
Mais match bi kii na de.
Arbitre ko yàq.
Arbitre bi, parce que gars yi dañ ko bokkal, Paco ko bokkal, Paco ko graissé. Yirim a ngi noonu, moom la remplacé, moo encaissé 3 bi, mu ngi noonu Yirim. Yirim, mais tey nu mu demee noonu? Aja génn leen, arbitre génnal. Ne sama gars yi sóor leen kii. Fi fee ngi noonu, Yirim a ngi noonu. Nee na góor la ragal, mu ngi noonu, mu ngi wax ak góor ne ak yow laa ragal. Góor a góor a jar na ragal, day taal kër gi de. Lu leer laa la wax. Aja. Yirim a ngi noonu tey, équipe ba moo ma jaaxal, équipe maa ngi daa manga matul loolu moo ma jaaxal. Ñoom Mohamed, ñoom Mohamed ñëwul ah. Ga jinne ko la ñëwul ah, mais jaaxal na ma, jaaxal na ma. Jaajëf. Eh, El Pocho ngi noonu di daw, El Pocho, El Pocho dugg na, El Pocho ngi noonu, nee sol ko, El Pocho ngi noonu. Arbitre génnal, arbitre génnal. Gis nga tey nag ñu ngi fi ci Dakar Sacré-Cœur, diggante Framaren, yaakaar naa, mais Framaren équipe dafa bëri, am na équipe Framaren yoo xam ne ay sécurité lañ ma tey ñooy football ak Framaren musique ak Framaren staff. Ñu ngi noonu, Paco ngi noonu di wax ak ki nga xam ne mooy Koto. Koto nag mooy capitaine bi nga xam ne mooy capitaine sécurité yi, mu ngi noonu, macha Allah, muy Koto mu ngi noonu, Fifty ngi noonu. Fifty ko yaakaar naa ko xam xam ko ni doomu ndey Wally Ballago Seck, macha Allah, mu jege ko trop tey, macha Allah, ñooy football tey fii ci Dakar Sacré-Cœur. Mu nekk match boo xam ne nag match bu doy waar la. Bay laa ngi noonu, bay laa sécurité Framaren 100%, Baye Fallou Ndiago Euro mu ngi noonu, Paco ngi noonu encore. Yaakaar naa tey match bi dina ala daw me, mais ba léegi gisaguñ suñu patron Wally Ballago Seck, centre du peuple, le soir du peuple dafa war a ñëw instant yi. Mais bu ñëwee li ñuy laaj mooy fan lay far, day football wala day toog seetaan wala lan, loolu la ñuy wax instant yi nii moom la wax ji wax. Mu ngi noonu, Paco ngi noonu di wax ak gars yi, mu ngi noonu, macha Allah. Gis nga tey muy ne match bu ala daw me, match bu nekk am na fi doom day, mais tey non, match bu grave. Mon ami, mon frère de longue date, naka la borom stade, mu ngi noonu, macha Allah. Tey mu nekk match bu grave, muy lépp di Framaren. Paco ngi noonu, mais Paco tey dafa mel ni dafa jaaxle. Paco dafa mel ni dafa moom. Paco lan la tey nekkoo tey da ngay xamoo foo jaar. Paco fu ne wër nga fa tey Paco, mais lan la?
Moom nee na comprendre.
Non, lan lay comprendre? Mais lan lay tiit Paco? Mais mon ami Cheikh a ngi noonu, le pro Framaren mag bi, maag moom ñoo ndogandoo kër woykat bi keroog, barke alxuraan, mu lu garaaw, macha Allah. Paco kii di Cheikh Fall.
Loo jaaxal ci gars yi, match yëpp dinañ fii teel a gis ñu nappaate. Ñoom ba tey ñëw ñu taxaw si terrain.
Mais est-ce que forfait du am tamit?
Non, dañ koy fubal.
Mais
Forfait mën na am.
Non, du am.
Non, am.
Nee na comprendre ba léegi.
Non, du comprendre, xam nga la ñoo yaakaar affaire ay fala fala la. Affaire gars yi nii ñu ngi terrain bi taxaw.
Mais Mais gis nañ 23 heures lañ taxawoon heure bi.
taxaw di taxaw di xaar. Waaw.
Mais ñu toog ba minuit 20, minuit 15.
Waaw.
Gisaguñ Paco, joueurs yi ñëw par benn par benn.
Non, di leen wax du ñu ay ñeexum ñebe.
Mais Idali seetlu woo dara ci mayo am di mi.
Non, Dama taxaw.
Am di dafa teel a tàngoor.
Gis naa dafa teel tàngoor, mais li ma gën a am solo, waxuma li ma gën a am solo tey. Tey am di macha Allah, Framaren ñooy football. Framaren dafa bëri ay équipe. Macha Allah, tey équipe bu nekk jaar na fi, mais dafa ala daw tey parce que sécurité Wally Seck. Framaren ñooy football ak Framaren musique, Framaren staff. Mais tey problème mooy suñu patron ñun ñëpp, le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, macha Allah, borom xol mooy bu ñëwee fan lay far moo ma jaaxal.
Non, moom day tëddee jaaxaan.
Du football.
Bu ko neexee na football fële, waaye na xam ne tey jii amul sécurité.
Mais daa mel ni
amul lijjanti ko de. Lu ko neexee Na saf kaani.
te dañ koy attaqué. Bu yoree bal bi ngeen dem ci kawam.
Na saf Wally bul yor sa kaw laa jëm de.
Mais Fifi.
Tey Wally bu ñëwee di fubal, fan la war a fubal la ñuy wax, ak bu fubalee fële, est-ce que yéen di ngeen ko marqué?
Mais Wally fële la war a football sax.
Fële lay fubal.
Non, fële la football, na football fële.
Ama.
Kon du temps na football fële.
Maa man moo ma jaaxal. Non, Fifty yow.
Deuxième mi-temps.
Non, lu tax nga
Patron bi ñëw moo football.
Ndeysaan, dafa bëgg Wally, dafa bëgg Faramareen bi, macha Allah. Nee na moo koy jëli, ndeysaan, loolu force la, ndeysaan.
Jëli bi ñëw.
Jëli bi.
Force la.
Force la.
Même bu digg match bi. Bu ñëw dama dagg match bi jëli ko.
Oh, Fifi kenn du moom ci jëmm ji, kenn du moom ci Wally Ballago Seck. Jëmm ji kenn du moom ci le centre du peuple, le soir du peuple, muy Fifty. Fifty may ma moom pare ñëw ci Pape Diop. Fifty da wax lu garaaw.
Ba mu ñëw ma doog a
Bal bi bu doon daw si yow sax ci Wally di gaare.
Damay dem jëli ko.
Ah cooy Fifty kenn du moom ci Wally Ballago Seck, le centre du peuple, le soir du peuple. Kii jëmm ji dara bëgg. Non, Fifty daa gëm. Mais Pape Diop, gis naa nga yor ñaari banana, benn bi dañ koo lekk ba mu xaaj. Pape Diop, nga yor ko, gis naa nga jox ko xale bu ndaw.
Non, ay tegtal la rek.
Ñaari banana, benn dañ koo lekk ba mu xaaj.
Waaw, ay tegtal la rek.
Mais Pape Diop yaa garaaw, Pape Diop.
Ay tegtal la rek.
Loolu nawetaan laa ko doon gis.
Ñii buñ moytu luñ fubal de.
Waaw, mais Wally bu yoree bal bi tey nu muy demee? Wally bu yoree bal bi di nga ko attaqué?
À la kilo.
Ah.
Marquage à la kilo.
Wala c'est le foot.
Su Wally ñëwee moom day takk.
Mais tey dégg nga, macha Allah, li gars yi wax, Fifty ngi noonu, macha Allah, ndeysaan, doomu ndey ngi noonu di wax ne le 17 nag ndogu yi fële ca Pikine Faramareen, macha Allah, jëmm ji moo koy teewal Pikine.
Waaw, Ramadan social.
Ramadan social.
Waaw, na ñëpp teew. Kullu Faramareen nag. Bàyyi ñu kenn kenn kenn. Ndogu li nag ndogu VIP la. Ndogu boo xam ne sax Ñuy def na gars yi ñëpp teew.
Mooy yor ndogu li.
Ñu ngi siy woo ñëpp nag. Kullu Faramareen nag. Kullu xam ni nag Wally fii nga ko def. Maa ngi lay woo.
Gis naa ne ndogu bi ñoom Eumeu Sène, gars yi Pikine yi, kenn du tardé, gis naa ci affiche bi.
Wallaahi tallaahi, loxo dina dem si gémmiñ te doon nag, mais nag Wally neex a àndal. Eumeu Sène dina ñëw. Ama dina ñëw. Boy Niang dina ñëw.
C'est la Pikinité.
Lépp waa ñëppay ñëw.
Mais fan la ci Pikine?
Rond point Dominique.
Rond-point Dominique nee na xam.
Mooy xolu Pikine. Foofu la. Fa lay
Muy lu garaaw bay la du yaakaar naa première édition, mais lépp ay am foofu, lépp ay am, surprise la loolu.
Non, Wally surprise.
Surprise la.
Wally moom dama ko bàyyi kaw appuyage rek toog.
Jeex na.
Su pont bi taxaar.
Jeex na.
Waaw.
Du yomb Pikine le 17.
Noonu la demee, le 17 maa ngi woo ñëpp. Na ñëpp
17 heures pile dafa fekk ñëpp.
Dominique da ngeen koy bâche wala?
Non, lépp fay am nabu, lépp fay am, waxuma baas, mais lépp fay am Ay baas.
Boy. Xoolal misi weeg lépp laa def. Lépp ci Faramareen misi yi. Xam nga ñun dañoo teg Rousseau rek jóg.
D'accord.
Waaw.
Cum.
Noonu la demee.
Rasax bondang.
Waaw.
Kan ngeen àndal?
Jeexee rek jeex.
Wally.
Kan moo fi nekk?
Wally.
Le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck.
Nee nañu. Gambien ko wax la se piiko paako.
Letta piika paako.
Musique xale.
Dëgg la.
Lamb xale.
Dëgg la.
Football xale.
Cum.
Force.
Sëriñ xale.
Waaw.
Mais waxuma lool de.
Waaw.
Europe pare leen, tournoi bi ak Wally Ballago Seck. Europe pare leen, Italie, Espagne, Europe pare leen. Europe maa baa ngi noonu, sécurité yi macha Allah ñu ngi noonu, les sécurité Wally Ballago Seck ñu ngi noonu di occupé wu. Waaye Pago pareegul ba léegi, pareegul ba léegi, daa mel ni ba léegi Pago pareeguñ. Sécurité yaa ngi noonu, sécurité yaa ngi noonu di wax. Aja am léegi noonu di woote naa aca gars yi, man fële laa bokk mais fii laa far. Voilà, fële laa bokk Faramareen, mais fii laa far. Waaw, pour muy leer, mon ami, mon frère ngi noonu, Fifty, barke alxuraan, ku gëm Wally Seck, ku bëgg Wally Seck, mu ngi noonu. Nee na bali bu doon daw ba ci digg bi sax Wally Seck di gaar, day daw gaareel Wally Seck. Loolu mooy bëgg nit. Le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, ki nga xam ne l'homme social 100 %, toujours chaque jour mu battre record. Gis nga li mu def démb, macha Allah, ci malade boobu jógee fële ca Touba, macha Allah, mu fëgg ko benn brique, ndeysaan, mu sonn, amul fu mu jëm, amul fu mu fajoo, mu ñëw Wally Ballago Seck def li nga xam ne mooy defal Yàlla. Le centre du peuple, le soir du peuple, kenn du yow ci mim réew, barke alxuraan karim. Ñun Sénégal lañ lay sagoo. Mais mon amee ngi noonu, moo sama xarit, barke démb ñoo ndogandoo kër Wally Ballago Seck, muy loo xam ne yaakaar naa suñu fierté la, suñu lépp la. Man xam nga du ma wax lu ma gëmul, macha Allah. Ñu gis démb encore mu def lu garaaw, benn malade boo xam ne macha Allah loxoom jotul ginnaawam, mu ñëw mu fëgg 1 million jël ko sar tey suñu woykat bi tey centre du peuple.
C'était devant mes yeux. Te ko moo ko ku yeboo ñaan ko Yàlla rek. Defal ko jàmm, sutura.
Kese.
Ñëpp ba ñëpp nangu.
Barke Serigne Bamba.
Mais xam nga ku Yàlla teg loxo ku yeboo ànd ak moom.
Wallaay.
Moo fi ne de.
Bëri ko ci mbartal, puus mu dem, puus mu dem. Wally Ballago Seck bëri ko ci mbartal la.
Mon ami, mon frère, mon petit frère.
Jeex na, jaajëf Cheikh Fall. Mu ngi noonu ba léegi, Paco ngi noonu, Pogo ngi noonu naan Kodo, mais Pogo dafa mel tey match bi dafa yéex ci moom. Xam nga nu mu demee noonu. Gars yi nañ 10 góol. Mais tey xàmmeetuma Paco, mon ami, mon frère, xàmmeetuma ko tey. Non, frère Wally Ballago Seck. Ki nga xam ne foo gis Wally, bu Wally dawalul Paco mooy dawal, mu ngi noonu. Match mu ngi préparé démarrer. Mu ngi préparé démarrer. Kodo ngi noonu.
Match bi moom boo ko yàqee maag yow dinañu dégg. Non, xaw ma li ngay wax yëpp, dama ne bu fekkee ñii dañ laa fay. Non,
Waaw, parce que ba léegi ñu ngi koy. Paco mosoo wax lii ci football, parce que mosoo wax lii ci match Paco. Paco mënul wax, mësul wax lii ci match parce que Paco dafa tiit, dafa tiit. Paco mësul wax lii ci match, dafa tiit, daa mel ni. Tey xam na ne defet bi fi lay jógee ci ñoom Kodo. Mais Kodo daa mel ni pare nga de. Tey du yomb. Tey sécurité bal moo am, amul sécurité. Sécurité bal moo am tey. Kodo ngi noonu.
Boy, kaay leen, Abdallah, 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 kaay leen taxaw ñu football.
Équipe ASC baa ngi noonu, bu ngeen dooree bal ma génn. Omar dafa mel ni tey da ngeen a xaw a tiit de, daa mel ni Omar. Dama gis Paco musu mel nii. Tey dafa réer réer carrément.
Ñoo man.
Dama gis gars yi ngandaa yeeg yooyu ma leen.
Ñoom ba léegi indiwuñ sécurité fii. Fii gisoo fi sécurité.
Mbaadu dañoo coppet coppet fële.
Léegi xool ma fii kan moo fi sécurité.
Mais cee mais Kolo Moustapha 50 ñu ngi noonu. Aca mais góor borom bii bu rëy bi kenn du yow. Jaajëf. Deuxième mi-temps bi démarré na. Ci diggante mooy Faramareen yi. Faramareen musique ak Faramareen sécurité. Saliou match bi daw na, Ngor yor bal bi. Mu ngi noonu. Mu ngi daw. Mais instant yi 3-1 la. Mais non, sécurité ñoom lañ mëne.
Ñoom lañ mëne.
Ñoom lañ mëne 3-1. Te nee nañ gëm nañ ne remonté 2-0 yi.
Voilà, ok. Nice, demal.
Nañ remonté. Fi nee na ko aja, fi nee na ko aja aja aja. Oh, génn na. Fi fekk noonu di coaché. Gisul lu may victoire. Parce que xamul defet. Fa mu bokk la, ka muy àndal la. Xamuñ defet. Mu ngi noonu. Ay bal yére bi ay. Daa xatti dosaar bi. El Pocho ngi noonu dugg na. El Pocho dugg na, mu ngi noonu. El Pocho cak cak mu ngi noonu. Génn na. Non, ça la. Ala bal premier. Kii. Mu ngi noonu. Yirim mu ngi door bal bi, Yirim. Gardien Faramareen bi. Mu ngi noonu. Pogo. Pogo. Pogo passe na. Pogo passe na ci milieu bi. Pogo passe na. Oh, milieu bi ba léegi. Pogo, ballon de Pogo, Pogo, Pogo passe na, passe na milieu bi. Gora. Ngor. Ngor mo. Oh, passe bi egsiwul. Ay joueur génnagul de. Oh. Oh, pop, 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 pop. Non, tey du ma bokkal, tey du ma bàyyi dara match bi. Man sécurité samay xarit lañ. Sécurité samay xarit lañ, du ma bàyyi dara ci match bi. Bal baa ngi daw ba léegi. Sécurité yi, sécurité Faramareen, lii dafa rafet. Waaye lépp patron bi la. Lépp kan la, le centre du peuple. Lii yëpp moom la tey. Bu amee moo boole njabootam ñu nekk benn. Amul xaaj, amul seen, ñëpp nekk benn. Dañ naan kër sax boo ci nekkee bu ngeen sequl jàmm rek kër ga avancement du am. Waaye Faramareen jàmm rek, parce que kenn ñu jiite la muy le centre du peuple, le soir du peuple. Cheikh bi, cheikh bi, lii dafa rafet. Waaye lépp kañ jiite la. Woykat ba la.
Lépp moom la.
Dañ naan kër sax boo fa nekkee.
Waaw.
Boo yemalewul sa njaboot.
Ndeysaan.
Kër ga du neex.
Dëgg la.
Jàmm du fa am.
Barke Sëñ Bamba.
Mais Faramareen.
Waaw.
Ñëpp benn lañ.
Ndeysaan.
Lii rek moo ko waral.
Dëgg la.
Tey mais lépp njiit ba la.
Ndeysaan.
Wally Ballago Seck.
Mais dama fee Ki nga xamante ni.
moo waral lii. Barke Serigne Bamba.
Mooy Omar. Nekk si dëkk bi di def lu baax. Di def social.
Omar Omar Wave.
Omar Omar Orange Money.
aka gaaw ci Wave. Ora ma nga cee gaaw.
Mi ngi noonu.
Mu ngi ne.
Moo nekk ci milieu terrain bi Di ko doxal ba mu neex.
Barke Serigne Bamba. Te suñu patron mooy ambassadeur Wave.
Loolu dëgg la.
Lu fi baax mooy ambassadeur am.
Barke Sëñ Bamba.
Déggoo ma de. Lu fi baax ci réew mi.
Dëgg la.
Barke Serigne Bamba.
Barke Sëñ Bamba.
Lu baax ci réew mi.
Dëgg la.
Le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck mooy ambassadeur bi.
Lu wér.
Barke Alxuraani Karim.
Bilaay wallaay.
Wéef Wally. Wally wéef.
Dëgg la.
Ku weddi.
Waaw.
Laajal.
Waaw.
Salam Diallo.
Nga ni ma.
Ah.
Waaw.
Laajal.
Waaw.
Yow Cheikh, yow laajal yow.
Tey lii.
Yow.
Fa la cosaanoo.
Ah.
Kii yëm na ma. Waa Sénégal, kii yëm na ma.
Yëm bi yëpp xam nga lan la.
Sëñ Bamba.
Yëm bi yëpp xam nga lan la.
Waaw.
Fa ma bokk la.
Ndeysaan.
Kër gu baax.
Dëgg la.
Barke Serigne Bamba.
Nga bokk.
Oh, Yirim téye na bal bi. Yirim ba léegi bal baa ngi daw.
Ba léegi mi ngi daw.
Mu ngi noonu.
Mi ngi noonu. Ba léegi.
Waa Sénégal, xamee ngeen ñaar ñi. Waa Sénégal, xamee ngeen ñaar ñi. Ñaar ñii xamee ngeen leen. Moo ñi jarul ma leen présenté. Ñëpp xamee nañ leen. Ñii xamee nañ leen. Njabootu Wally lañ.
Mais kenn du yow.
Loolu du rag, loolu du lu bees.
Kenn du yow.
Seen xol a rafet, fa ngeen bokk la.
Ndeysaan.
Barki Serigne Bamba. Waaye kenn du Fallou borom parcelle, mu ngi nii.
Waaw.
Xoolal blouson bi. Mais man daal rek laa bëgg Fallou.
Doo ragal, yaa ko moom, yaa ko moom. Yaa ko moom.
Barki Serigne Bamba.
Doo ragal.
Non, fa ma bokk la, du ma ragal.
Ci Baye Mbène.
Bal baa ngi daw. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu.
Kenn du yow. Fallou Baye Mbène. Borom daal.
Am dégg noonu génn na. Mu ngi mais muy côté mook 50.
Ba léegi.
Mais man Thier laa fi gisul.
Ndeysaan.
Ana Thier?
Match bi metti na. Match bi metti na.
Ah, doy na waar de.
Match bi doy na waar.
Mais 3-2, 3-1 moo fi am ba léegi. Eh eh eh, waaw.
Ba léegi bal bi.
Génn na. Mu ngi noonu. Bal baa ngi daw, Yirim. Paas na ko Yirim. Yirim dégagé na. Kan lay jox? Yirim dégagé na. Am di mu ngi ci suuf bi, génn na. Pape Diop génn na. Ndiara moom moo nekk ci camp yi. Moo nekk deuxième goal bi. Mu ngi noonu. Ah, Wave, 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 Wave. Omar, Omar Wave. Omar Wave. Omar Orange Money. Non, non, ñun xamuñu Orange Money, Wave lañ xam. Bul Wave rek. Wave. Wave, Wally, Wally, Wave. Wave.
Le grand reporter
Wave, Wave. Wave, Wally, Wally, Wave. Lu fi baax, lu fi baax yaay ambassadeur bi. Barke Serigne Bamba. Lu fi baax woykat bi ambassadeur bi.
Ousseynou Wave.
Ñu ngi lay ziar sëriñ bi, xanaa da ngaa jaaxle. Jël nga téléphone yéen léegi, sëriñ bi reporter nga léegi. Sëriñ bi, xanaa da ngaa jaaxle.
Ndiaye Rambo bàyyi na bal bi.
Way sama ndey, Ndiaye Rambo dugal nañ ko. 4-1, 4-1. Ndiaye Rambo nu mu demee noonu? 4-1. Allahu akbar. 4-1. Ndiaye Rambo.
Noonu waay, noonu waay.
Mais sëriñ bi feeñ nga fa nga bokk, xam nañ ko léegi. Ndiaye Rambo. Ndiaye Rambo.
Waay, gën leen, gën leen, arrière leen.
Ndiaye Rambo dugal bal.
Arrière leen, oh, arrière leen.
Bal baa ngi daw. Diggante ñaari Faramareen yi. Faramareen musique, Faramareen sécurité. Lépp di njaboot Wally Ballago Seck, le centre du peuple. Wally Ballago Seck. Njabootam ñooy fubal tey. Waa këram ñooy fubal. Ñi nga xam ne ñooy liggéey ci moom tey. Mais kii nee na, fi nee na kaay leen waxtaan leen, ñu ngi noonu. Ndiaye Rambo dañu leen mën a 3-1, 3-1 la ñu mën a. Fifty ngi noonu. Mais doom ndey ngi noonu, moo war le 17 fële ca Pikine. Mu ngi noonu, daa mel nag yaram bi daa sedd parce que bi mu ñëw tey. Waa loolu moo tax ma yaram dafa sedd kay, parce que tey li ñu instant yi, mais nag jeexagul de match bi. Yéen a ngi ci premier mi-temps instant yi.
Li ma fi gis nii, Paco, Paco saa yi, Paco moom, Paco may bëgg a rey fu mu ne nii.
Paco moo ma jaaxal.
Non, Paco, Paco kii, xaaral ma ñëw.
Ah, man de jaaxal na ma.
Léegi.
Ah, viens, viens, kay, viens, kay.
Mais ana Paco laay wër. Mais Paco. Mais Paco, tey daa nga def match, mais dama gis tey l'homme du match tey Paco. Lan la?
Ñii dañoo
Mais Paco, dama gis nga doon nga bal bu garaaw.
Ñii dañoo yeb. Ñii dañoo bëgg a yeb. Eh, Khalifa.
Yéeme na. Kodo day rate oh.
Match ba mi daw, match bi démarré na. Moustapha ngi noonu, sécurité Faramareen mu ngi noonu. Match bi démarré na ci diggante ñaari Faramareen yi, ñaari match mu ngi noonu. Match bi démarré na, match bi démarré na tey, match bi démarré na. Am di, am di, am di ballon da am di Kodo génn na. Tey lépp lu waajoon di jaay dina lamb tey. Kodo, Kodo mu ngi noonu ba léegi rek. Am jom joxal Njaay mu ngi am ci diggante ñaari Faramareen yi ba léegi mu ngi am. Sama yoon nekku ci bal bi de, génn na. Ngor, bal baa ngi noonu ba léegi, pasante am Diop joxal Njaay diggante ñaari Faramareen yi tey fii ci Dakar Sacré-Cœur. Bal baa ngi daw ci diggante ñaari Faramareen yi, sécurité yi ak Faramareen musique, Faramareen staff. Tey dañoo jaxasoo, mais mon ami, mais entraîneur baa ngi noonu tey. Waaw, ballon sécurité yi, sécurité yi ba léegi, oh, sécurité yi, mais bal baa ngi daw. Waaw, ba léegi rek Faramareen staff, Faramareen sécurité, Faramareen staff, Faramareen sécurité ba léegi, sécurité yi. Waaw, sécurité yi ba léegi. Oh oh oh, ah, sécurité yi, ah, sécurité yi, ah, mais yéeme na sécurité yi ba léegi. Fa ma bokk la, foog ma wax. Waaw, ba léegi, ah, Faramareen musique, mais Cheikh yaa ngi noonu, Cheikh Noreyni, barke Serigne Touba, yéen a wóor. Fa ma bokk la, foog ma wax. Eh, Serigne baa ngi noonu, mais bii Serigne fan la? Serigne fan la? Sécurité yi la wala daa mbaxal daal. Suuf see ngi noonu, mais football ba, bal baa ngi daw, bal baa ngi daw. Sécurité yi, coup franc, ñee nañ coup franc. Ñan ñoo am coup franc bi? Mais tey match bu nekk am na Dakar Sacré-Cœur, mais gisaguma woykat bi de, te daa war a ñëw de. Waaw, coup franc la, ñu ngi koy teg Faramareen staff. Tey ñoom ñoo amee coup franc bi. Pogo ngi noonu, ñu ngi naan barrage. Moustapha mu ngi naan barrage, Ahmed mu ngi naan barrage. Ngor a ngi noonu ba léegi rek. Ngor dafa garaaw. Oh, cey bu amoon doole dem moo fi dogal bii bu rëy bii boobu gëj naa ko gis. Bii bu rëy laa gis da dugal démb. Ngor mu ngi noonu ba léegi rek, mu ngi noonu. Am di mu ngi naan 11 11, ñu xool. Am dégg noonu mu naan ngeen xool, ngeen xool. Pape Diop, Pape Diop a ngi noonu, mu ngi pousse sa waay. Pape Diop a ngi noonu, sécurité 100%. Pape Diop a ngi noonu. Oh, bii bi rëy na, dugal nañ. Sécurité yi encaissé nañ bii bu rëy, encaissé nañ, encaissé nañ 1-0. Encaissé nañ, mais Pogo lu muy wax? Pogo lu muy wax? Leer na nañ. Pogo nee mën na leer fii, Pogo léppay leer. Mais match bu ala daw me tey la. Oh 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 oh, eh, dugal nañ. Waa, mais nu mu demee nii bii? Waa, mais nu mu demee nii? Fi ngi daw, fi ngi sibile, mu ngi noonu, na leer rek. Ah, mais bii bi nu mu demee nii? Égalisé 1-1, mais coach, égalisé 1-1. Ah, bii yomb na de. Bal baa ngi daw diggante Faramareen staff ak Faramareen sécurité, ñu ngi noonu.
Muy noonu mara bi ak kurus gi.
Mara bi.
Mara bi ak kurus gi.
Ma ngay moccu de. Omar Baas.
Mara mu ngi naan Omar Baas. Mara bi ñoom Mara Pago la. Malick Mara bi nag Malick Ndiaye Omar Baas. Ba léegi sécurité ñoo am. Aj na ko.
Sécurité Faramaren la.
Sécurité Faramaren.
Ba léegi.
Ak staff Faramaren.
Waaw, Ngor a ngoog.
Ngor a ngi noonu doon na bal bi. Mais Kodo ngi noonu di arrière.
Kodo ngi noonu, sécurité Faramaren.
Mais ana patron bi?
Gaa yaa ngi noonu ba léegi.
Moussa ah Amdi Moussa oh oh, défenseur bi rayet na ko. Il est frappé bal. Défenseur bi mu ngi noonu.
Mais ba léegi génnaguñu foofu.
Ah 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 ah, eh góol bi, oh oh, bul gaañ góol bi Pago.
Góol bi lu muy def nii? Mais góol bi lu muy def nii?
Ba léegi bal baa ngi daw diggante Faramaren musique m'excuse Faramazek Faramaren staff la de Faramaren musique. Faramaren musique kenn nekku fi tey, équipe bi bokkul de, li Faramaren staff la. Faramaren musique ñëwuñu tey.
Faramaren mënul génn.
Eh, ku fi nekk musique, ku fi nekk Faramaren staff la. Faramaren staff la, du suñu équipe de, suñu équipe bokku ci.
Mënul génn Faramaren.
Ne wa mais dafa am waaw
Faramaren.
Faramaren ñooy football, mais Faramaren musique dafa am équipe ak Faramaren staff ak Faramaren sécurité pour mu leer. Faramaren musique mooy sama woykat fa mu nekk waaye Ballago Seck mooy Faramaren musique, ñooñu footballuñ. Le golden boy de la musique sénégalaise, le centre du peuple, le soir du peuple, le social du peuple, kenn du moom. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Ñaareel laa koy wax, Saliou, kenn du yow, fi nga bokk la. Boo bëggee dem kër gu baax, boo bëggee egg dëkk bu baax, da ngay dugg oto bu baax burul saxar.
Lu leer. Yaa fi ne.
Ba léegi waaw, match baa ngi daw. Ah waaw, match baa ngi daw. Faramaren staff, Faramaren sécurité. Oh oh, góol bi jàpp na bal bi, mais ana mais da ngeen jënd Yirim tey de, Yirim bokkul seen équipe de. Eh non, gis naa ko. Mais Nabou bu Seneweb, mais Nabou ngi noonu. Ngor a ngi noonu yor bal bi, Ngor a ngi yor door corner bi, Ngor a ngi door corner bi, Ngor a ngi noonu door corner bi, moo dem moo dugal bi bu rëy corner bi. Oh, mbëkk nañ, dalawaat na ko. Am dégg noonu daw. Waaw, coach baa ngi noonu. Am dégg noonu, non mënul wax, du wax, du wax, du wax. Am dégg noonu, am dégg noonu, am di sécurité 100%. Am dégg noonu. Tey match bi, match bu nekk am na fi, waaye tey match sécurité moo am. Tey du yomb. Sécurité ñoo yor bal bi, joxe na ko, bal baa ngi noonu, zou bal baa ngi noonu. Oh Kodo, Kodo ko kan la? Ba léegi sécurité yi ñoo yor bal bi, andi na ko, andi na ko, génn na. Mais bal baa ngi daw nag, 1-1 ba léegi rek, 1-1 ba léegi. Mais match bi neex na parce que dañoo ubbi. Am di génn na bal bi. Ba léegi rek bal baa ngi daw ci diggante Faramaren yi. Mon ami Pogo, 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 waaw, Pogo coup franc. Amdi, Amdi, l'homme du match, Amdi. Ku may xëcc fa mu bokk la, moo tax may xëcc. Man bokkuma fenn de, fa ma équipe foolu tey, te équipe mag ba laa bokk, ci centre du peuple laa bokk. Sama équipe foolu tey de. Oh, dugul ayo ara ñaata bër nga yor? Xoolal baax, am dégg noonu daw. Pogo ngi noonu, Cey tey. Tey loolu waaye non, macha Allah. Sécurité am da ngi noonu di xëcc di génn. Mu ngi noonu ubbi, nee na ubbi leen. Am da ngi noonu. Pape Diop, Pape Diop, Pape Diop, Pape Diop dégagé na. Waaw waaw, bal baa ngi noonu daw diggante Faramaren ni tey fii ci Dakar Sacré-Cœur. Ngor, Ngor a ngi noonu. Oh, il joue bien. Oh, Amdi, Amdi, waaw waaw, Koto, Koto génn na. Koto def na yëfu mag, def na yëfu mag. Koto mu ngi noonu. Waaw waaw. Bal baa ngi daw. Omar moo yor bal bi. Omar bal bi. Omar wéef, wéef ma, wéef Waly, Waly wéef. Waaw, fa mu bokk la, foog mu wéef, fa mu bokk la. Omar wéef. Waaw waaw. Oh, Ngor. Oh, penalty wala lan la, lan la, lan la? Dara amul. Mais boy bi, il joue bien. Il joue bien. Non, Ngor, ay bu amoon doole mu ngi nii. Dem moo fi dugal bii bu rëy. Ngor a ngi noonu. Gars yi sonal nañ ko. Mais lu métti métti day dugg ci camp yi. Lu métti métti day dugal. Mu ngi noonu. Ngor a ngi noonu, lu métti métti day dugal. Gars yi dañ koo sonal. Am dee ko sonal. Frère. Am dee ko sonal. Non, gars yi ko sonal, dina ñëw, dina ñëw. Dina ñëw. Am di mayu ko dara. Waaye dina ñëw. Bal baa ngi noonu. Diggante Faramaren ni Seexu Noreyni. Ñu ngi noonu di reporté. Oh, eh, Paco, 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 Paco. Oh, dal na ci poto bi. Mais match baa ngi neex. Mais bay laa ngi noonu. Borom Seras. Borom le 17. Bay laa ngi noonu di coaché. Léegi mu dugg. Le 17 nag mooy woote rendez-vous lépp ci ndogu Pikine. Bay laa ngi noonu, sama doomu ndey. Borom Seras. Ku mën nitam. Sécurité Faramaren, Baye Fallou Ndiaga Oro. Mu ngi noonu. Mu ngi noonu. Ba léegi bal baa ngi daw. Diggante ñaari Faramaren ni. Coach. 59 y a rien. Ngor, ballon de Ngor, Ngor, Ngor. Oh. Paco ngi wax ak Ngor, jox na ko loxo. Mais match bi neex na. Mais ana Ndiaye Rambo? 59 Ndiaye Rambo kay. Cey tey. Cey. Mais tey. Mais yóbbu na. Cey soriw. 50 ngi noonu, nee na Ndiaye Rambo. Mais ana Thier? Ana Thier? Mag la yëfu mag lay def. Mais góol bu baax la nag. Lu ñëw mu naan ko. Bay la nee na milieu terrain 50 mi ngi noonu. Ñoom defet xamuñu defet fañ bokk la, xamuñu defet moo tax. Fañ bokk la ca Faramaren ba. Bay laa ngi noonu ak 50, nee na milieu terrain bi. Fañu bokk la, xamuñu defet. Fañ bokk la, xamuñu defet. Waaw waaw. Xamuñu defet de, barke Sëñ Bamba. Mais mon ami ngi noonu. Barke Serigne Touba ama. Wóor buy xaar waa déedéet. Waa gis nga. Mais dara day ñëw, day ñëw. 50 ngi noonu ak ki nga xam ne mooy Bayla, ñu ngi noonu di waxtaan, di xool nañ war a renforcer milieu bi, parce que xam ne milieu bi doxul, day perte milieu bi. Te oh oh oh, góol bi génne na ko, mais góol bi baax na de. Non, góol bi baax na. Ba léegi mu ngi daw, mu ngi noonu. Moustapha nee na dellu leen, Moustapha ne ngeen defar waat toogaay yi. Ndeysaan. Ñu ngi nuyu suñu xarit, suñu frère, suñu patron, le centre du peuple, le soir du peuple. Kalla. Ba léegi bal baa ngi daw. Ngor. Non, Ngor, il joue bien. Daa mën football. Yeah. Mais daa mel ni maa ngi seen kële nu mu tudd? Ndiaye Rambo. Maa ngi seen Ndiaye Rambo. Mais fii, mais Ndiaye Rambo. Mais fii du simb de. Boo ñëwee bul galgal de.
Fii du simbu Ndiaye Rambo, boo ñëwee boo duggee rek bul def yëfu simbu. Ah, Yirim, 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 Ndiaye Rambo ngi noonu.
Waaw cum.
Sécurité Faramareen mu ngi noonu.
Tey la tey.
Tey la tey nee na.
Tey la tey.
Ñoo ne ak imam, xam naa deuxième mi-temps dañu dogali gars yi. Xool ko ak a waane ak sac bi, xool ko ak a waane ak kar bi. Non, moo waane affaire de pro. Xool ko ak a waane. Ndiaye Rambo ngi noonu. Mais tey fii du simbu la boo ñëwee. Mu ngi noonu.
Tey ngeen xam ni tey la tey.
Tey ngeen xam ne sécurité
Tey ngeen xam ni tey la tey.
Fi mu ne am di militaire bi ak seen ak doole, te militaire boo ko perte rek ñàkk nga match bi. Militaire mooy lépp. Mais simbukat fii amul simbu na Ndiaye. Simbukat laa ñu mooy sama problème. Préparé leen simbu, préparé simbu gaaw. Kolo kolo. Ah, yëfu mag, yëfu mag.
Jaay.
Falak mu def yëfu mag. Ndiaye xam nga doo gaay tey. Ndiaye tey xam nga doo gaay. Fi mu nekk noonu. Gisul dara lu may victoire. Parce que ka muy àndal la xamul victoire, xamul defet. Xamul defet. Bal baa ngi daw. Bal baa ngi daw. Ba léegi rek. Ah ah, Pago, Pago. Oh, Pago door na ko ci barrage bi. Pago door na ko ci barrage bi. Pago door na ko ci barrage bi. Oh! Pago door na ko ci barrage bi. Pago door na ko ci poto bi. Pago door na bal bi ci poto bi. Oh! Non, Pago door na bal bi ci forage bi. Mu ngi noonu. Ñu ngi xëccoo. Wally Wave, Wave Wally, le centre du peuple, Wave, Wave Wally Wave. Ak gaaw ci Wave. Ambassadeur Wave kan la? Le centre du peuple, le soir du peuple. Lu fi baax yaay ambassadeur am, kenn du yow. Lu fi baax yaay ambassadeur am, parce que yaay def lu baax ci réew mi. Tey sa njaboot ñooy fubal. Tey nga def lu rafet. Wally Ballago Seck, le centre du peuple, le soir du peuple. Tey ñi fubal lépp sa njaboot lañ. Muy sécurité bi ñi ngay liggéeyal sa njaboot, say mag, say rak, say doom tey ak sa waa staff ñooy fubal tey mu lu rafet. Te lii lépp yow la. Le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck, l'homme social 100%, 200%, ba fa numéro yem. L'homme social boobu la mu neen ay 200% ak 100% dama fi yàgg ba fa chiffre yem. Loolu ngay def social, kenn du yow ci mim réew. Le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck. Bal baay noonu doonee ko seen kaw ba léegi mu ngi noonu, génn na, génn na. Mais di leen wax rek, Europe parallèle, tournée bi, tournée Wally Ballago Seck bi namoon ngeen ko, mais Europe parallèle. Su ma limee Italie, lim Espagne rek, lim naa ñëpp. Yéen ñëpp xaar leen ko. Le centre du peuple, le soir du peuple, Wally Ballago Seck. Bal baa ngi daw diggante Faramareen yi, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Sécurité bi Ngor, merci beaucoup. Mais li la am di ndànk, maa ngi jégalu. Bilaay man reporter la, waxuma amul loolu, am nee na amul yooyu, am di xameetuma.
Am di ndànk rek.
Am yaram bee tàng noonu la. Non, dëgg la, dëgg la. Non, dëgg la, dëgg la. Waaw, jox na ko loxo. C'est la Amdi ko am Amdi Moustapha xam ne jàmm ko, macha Allah. Amdi Moustapha, sécurité 100% mu ngi noonu, ubbi leen. Nee na gaa ubbi leen. Waaw, bal baa ngi daw diggante sécurité Faramareen ak Faramareen staff, ñu ngi noonu. Lépp benn njaboot gi la, mu njabootu woykat bi ñooy fubal tey. Ngor and na ko, centre bi baax na. Oh, mais Ngor, non, il joue bien. Non, il joue bien. Non, il joue bien. Mais Ngor. Mais ana Seexu Nooré nii, ñu ngi noonu. Cim ñu bëgg Wally Ballago Seck, ñu sagoo Wally Ballago Seck, le centre du peuple, le soir du peuple. Fu mu dem gis nañ la fa.
Daf ñoo fekk ci zéro.
Ndeysaan.
Yóbbu ñu 100.
Barki Serigne Bamba. Man dafa fekk ci amul dara sax, man amul dara, muy wër dara ba gis ko yéegal baar bi. Barki Serigne Bamba, ku ko waxul da ngaa gore, da ngaa gore di kenn du moom. Oh, fi maanaam wuy sama ndey, yaakaar na bii bi day dugg fi ngi noonu. Mais Saliou borom parcelle, non, maa la gën a bëgg, fii laa la def.
Ki ñu àndal la, amuñu complexe. Waaw, non, match bi mu ngi neex. Billahi, Seexu Nooroy nii ñu ngi noonu. Afia mu ngi noonu. Ngor Pago, Pago wala na Pago tale naa sa Pago. Oh, Pago ton na lu graw, ton na planage bu graw. Koto wàcce na bal bi. Oh, Koto, Koto, oh, daa cadré wul, daa xoolul, daa waroon sigi, daa xoolul. Non, daa sigiwul. Booy doo da ngay sigi, cadré wul, da nga waroon cadré sigi. Ba léegi waaw, teg na ko dënn. Mais sécurité ñoo mën a fubal, sécurité ñoo mën a fubal, sécurité. Waaye Amdi, ah, Amdi dégagé na ko. Amdi am jëp. Waaw, Amdi mu ngi def am match bu garaaw.
Mi ngi liggéey.
Parce que day sànni pare, gars yi ubbi leen affaire pro lay def, gars yi dañuy dajo, mais ardu lay def, na fi jóge rek lay def. Jàpp na ndigli, daa sonn ñaar cum.
Pape laa gisul, Pape ana Pape.
Am li.
Ana Pape, Pape laa gisul.
Mais Pago.
Pape laa gisul, Pape daa.
Mais bi yoon dañuy changé. Pape a ngi noonu.
Waaw, nee na ko à zéro.
Pape day def yëfu mag. Pape a ngi noonu di daw. Pape Diop, Pape Diop a ngi noonu. Omar, waaw, Omar borom Wave ak gaaw ci Wave. Waaw, Ngor, Amdi, Amdi génne na ko. Yëfu mag lay def, na fi jóge. Mais seex yi am na fi jóge. Yëfu mag lay def, yëfu mag lay def, na fi jóge. Waaw. La balle est dehors de stade. La balle est dehors de stade. Mais tey fii ci Dakar Sacré-Cœur, njabootu Faramareen ni lii mooy àdduna. Cey suñu woykat bi, li yëpp moom la. Tey bu njaboot gi dajaloo tey.
Bilaay moom la. Barke sëñ Bamba.
Bay Boole def équipe.
boole. Mbooloo bi yëpp moom la.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Bamba.
Ndeysaan.
Mais yow.
Mais yow.
Lan ngay sant ci waa?
Lan xam nga lan lay sant yi moom?
Waaw.
Nitu yàlla pire.
Ndeysaan.
Parce que xam la moo tax nitu yàlla pire? Barke Serigne Saliou, nitu yàlla pire lay sant ci moom. Parce que lépp loo xam ne yàlla mu ngi koy digle rek, mu ngi koy def. Muy boo dimbale nit, boo tane nit nga dimbale ko.
Lu leer.
Am yërmande, ah, yëg doomu aadama.
Dëgg la.
Loolu rek lay def ci àdduna. Te kon yaakaar naa loolu ku koy def, barke Seexul Xadim, man Idali nitu yàlla laa lay wooyee. Parce que Wally su loolu lay dox.
Dafa xër ci maar.
Ku mu ëppale dimbale la.
Dëgg la.
Ku mu gis ci mbedd mi jàppale comme boppam. Xale day gis xale bu ndaw sax da koy stade bi keroog, xale bu ndaw sax da koy romb, da koy mepp teg ko ci dem.
Bilaay wallaay, noonu la mel.
Toog ak wax ak yaayam su demaat. Mais loolu bu ko neexoon mu romb saluer, mais non, day taxaw.
Seck géej la.
Kenn du Wally Ballago Seck, le centre du peuple, le soir du peuple, le golden boy de la musique sénégalaise. Ko kenn du moom, l'homme social 100%.